Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Itaali xam na, Faranse xam na, Almaaji xam na lan moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jóg leen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw, ñam ya da kay aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal des na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful wor ki woote màggal. Bamba danoo moom, amun ku dul moom, nañ toppi ndigalam te.
ألا إنني أثني
على خير ملهم ولا أرتكي للخلق من فقد ألهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أرتكي للخلق من فقد ألهم. فما زلني بالغربة ذاك ذلل إلى خير ملهم وقد أمين. لا أرتكي في وبالي وقربتي وأرجو رجوعي إلى الخير ملهم. شكوت لواتي قد وكان لي بما فاق ظني وأكرم مكرمي. ناجاني بمن قد كفرهم به فالوا الأمال داهدا كل مجرم. لا زور مني راجيا منهم النبي بلا كلفة مني وقد زال مالمي. لئن قرني من قد ظن حاسنا فما قرني من قادني بالتكرم. فمن يلقني للجاه في البحر ساخنا فقد جاءني بالبحر جود المكرم. فمن زاد كوني لمولاي آمنا وكوني خديما للشفيع المقدم. فإني لو في البر والبحر آمن خديم لملئ من نواهي تقدم. فمن زاد عني فالمواهب أوبلا من الواسع المغني الحفيظ المقدم.
Ndax weer wi mooy weeram, ci la daj lu mu daa daj cib coono. Bu masaa weer wi masaa jub rek, sëriñ bi nee na danaa xam ne am nattoo ngi bëgg a ñëw. Te loola ba mu tàmbalee dañut ba ni sëñ bi ñëwee njaareem, ndax boo ko toppee ca Jolof la ko tàmbalee woon. Bi safar tàmbalee rek pexe lu ko fi jële ci réew mi rek, ci bi mu jubee rek pexe lu ko jële ci réew mi ci lañ. Bi mu bisiwaatee bi safar jubee rek, bi safar duggee rek la lu koy jëlee yóbbuwaat ko gànnaar ci lañ ne. Te tubaab yi xamee wuñ weeri biir yi, ñoom weeri tubaab lañu xam, waaye teewut yëpp day tolloog safar. Kon sëñ Tuubaa lim am li ci nattu yëpp ci weer wi la ko doon am, waaye nag lim am ci payit ci weer wi la ko am. Kon alhamdulilah biñ ci tàmbalee liggéey bii war nañoo rafet njort bu baax, ndax bi natt yi jeexee daa wax ne li ma sun borom doon nattoo lépp jeex na, léegi fay rek a ci des. Kon nag na ngeen may sant la Yàlla. Kon nag Ñi ngi santale sëriñ bi Yàlla, di ko sant moom ci boppam ni ko sëriñ bi waxee démb, di sant di soññ nit ñi rek ci liggéey bi rek. Liggéey bi moom sëriñ bi dafa waxoon ne adduna di xat na lool, ba tax na képp koo xam ne xeeb nga ci lu xaj nga xajal ko ci, doo fi def dara. Moo tax adduna ku ci bëgg lu baax, sëñ bi nee na lu fa xaj rek xajal ko fa, te bañ a def taswif, niig niigal. Waaw, loolu la ku baax ki waxoon. Nee na ku ci xeeb lu ci xaj nga xajal ko ko, da nga jaar ci àdduna te doo fi def dara. Kon nag lu fi xaj ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, ñun taalibe yi nañ ko def. Te loo noppi da ngay mel ne kuy gasub teen. Ja loo gas tey rek, bu subaa jàppal ne gasoo woon dara ba keroog sam ndox di bënn. Te xam ne lu la bëgg a gàllankoor ci tee ndox mi bën bootu, amaana bu subaa rek boo gasoon teen bi bënn. Nga jàppe ko noonu, bul xool jal bi, xoolal lii lay may ndox rek. Waaw, bu ko defee ñu xam ne it li Sëñ Abdou Lahad lim ñu yeewoon rek, kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ne wa ak kuy liggéeyal Yàlla leen na lee. Bu bëccëgee booy liggéeyal Sëñ Tuubaa yaa ngi liggéeyal Yàlla, te kuy liggéeyal Yàlla ku ne nee na sab añ ci kanam lay ne. Lii sa mbañ rek mooy dëpp. Boo dëppul rek da nga jekk-jekk fekk ñu taaj bool yi yëpp ci sa kanam. Nee na booy liggéeyal sa moroom doomu aadama nag, nee na bu bëccëgee del geesu ci kër ga ba xam añ baa ngi ñëwoon déet. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbali ba liggéey bi Yàlla defal ñu ci positif, ndax sëñ bi moom la mu ko waxee woon ci njaareem, li mu bëgg Yàlla defal nag ko ba noppi. Maanaam kuñ ci doonale dara rek ku ne dañ laa bëgg a dimbali rek, waaye li mu bëgg dana am ni ko sëriñ bi bëggale it moom mi fi nekk noonu rek lay amee. Kon ñun taalibe bi nañ gën a góorgóorlu bu baax, te xam ne boo nekkee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yaa ngi ca luñ nangu, ndax sëñ bi moo ñaan ne allahumma yaa man laa taaxuduhu zinatu, yaa man laa taaxuduhu sinatu wala nawmun, fa kama xabilta minni xidmata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam walam tahrim ni ajraha fa taqabbal xidama xuddaami wala tahrim ujurahum yaa qaribu yaa mujibu yaa rabbal alamin. Ni nga ma nangul yow mi nga xam ne doo gëmmentu doo nelaw, ni nga ma nangule liggéeyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te xañoo ma tiyaaba ja, ku may liggéeyal ku ne nanga ko nangule noonu. Kon nag liggéeyal Sëñ Tuubaa njëriñ laa ngoog, xéewal gaa ngoog, waxtu wu ne nañ ci ne, waxtu wu ne it ndigal li ki fi ne wax ne santaane nañ ca ne. Kon nag lii mu ñu baaxee ci biir université bii nañ ci farlu, te ngeen xam ne sëñ doy na ci firnde rek, sëriñ bi lu mët a def rek musu koo def. Te xay ga nga gis ci njaareem ci buntu kër ba, sëñ bee ko jëmbatal boppam. Loolu nag kon xëy tegtal la ci ne jëmbat garab am na njariñ. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum.
Di la wax ne nag ba ñu liggéey bi boobu ba léegi, bi Yàlla dogalee ñu tàmbali ko ba études yi noppi, sunu borom itam dogal bi ñu ko waree valider ba jàpp bis bi, ñu war koo defee fii, valider étude bi, dañ koo jàpp ndekete bis boo xam ne moo doon màggalu Sëñ Abdou Khadre. Waaw, loolu it xaas la, kon màndarga la itam ci liggéey bi ne borom nangu na ko. Waaw, kon daal ñu ngi lay dalal ci barab bi, di la wax ne kon tey bi ñu valider étude bi ba léegi nag dajewaat nañu xool fan la ñu war a tàmbalee, ndax naatal bi dafay nekk ci biti, nga xam ne ci kanamu université bi lay doon, ak ci biir. Ci biir itam barab bu ci nekk, muy mooy daara alxuraan ji, muy majalis bi, muy faculté science islamique bi, muy njàng mu kawe diine bi, muy métier bi, muy agronomie, yooyu yëpp bu ci nekk da ngaa am lu ñu la waajal ci wàllu naatal garab yi ak gazon yi ak yu mel noonu. Loolu yëpp nag dëxëñ nañ ko ci biir étude bi.
Kon loolu dafa am solo lool ci liggéey bi. Bi nga xamee ne si sax wax nga ma ne ma kon mbooloo mi fas nañ yéene def ko ni ngeen ko bëggee. Bi ma koy waxaat si Cheikh Mountakha, mbégte mu rëy la ci am. Ne ma nag maa ngi ko doon xalaat sax boobu ba léegi, waaye ndekete Cheikh Moustapha jiitu na ma ci loolu. Muy mbégte mu rëy ci moom. Waaw, kon daal ci tënk daal loolu moo doon solo jataay bi. Kaddu yi itam tàmbali la woon rek ngir nga mën ñoo soññ nu gën a taxaw ci liggéey bi, ànd kook sa mbooloo mi. Nga di leen sant bu baax nag, ndax noppaluwuñu, mooy mbooloo naatal Touba booba léegi noppaluwuñu, di ñu soññ, di ànd di def ay réunion ak ñi ŋànk liggéey bi fii, muy ingénieurs yi ak techniciens yi, ñoom Ibrahima ak Thiaw Kandji architecte yi ak ingénieurs yi fi nekk, ak Bécaye mi nga xam ne Bécaye Diallo di paysagiste nga xam ne moo def étude bi. Waaw, ñoo ñëpp daal ànd nañ ko na nga nu ko digale woon, nu fas yéene nag nga ñaanal ñu ba nu man koo defee ni nga ko bëggee ba mu egg ak jàmm. Topp nag ànd kook ñoom itam ci li ñuy wax suivi bi, maanaam ndax bu ñu defaree garab yi itam dafa laaj ñu topp ko, di ko entretien ba nga xam ne du yàqu. Loolu itam solo si am na solo lool, te mbooloo mi taxaw nañ ci loolu te fas nañ yéene def ko.
Moom la ñu war a tàmbali di ko liggéey, muy liggéey boo xam ne ñëpp dégg nañ ko ba démb sax sëñ bi soññe na ci, muy barab bii nga xam ne ci naal yi fi Sëriñ Touba bàyyi woon ci la bokk. Te it Sëriñ Touba moomu nga xam ne moo ko naaloon bàyyi ko fi, bala ñu ci agsi ñu xool rek li ñu war a liggéey lu mu doon ak fa mu tàmbalee. Bu fekkee garab la, garab moom garabu Touba garab la goo xam ne ci àjjana la nekk, Yàlla moo ko jëmbat ci loxoom. Mboolem banqaas yi ak koddaay waa àjjana yëpp ci Touba googu lay jóge. Kon day mel ne garab fa mu àndee doomu aadama fu sori la, ndax garab tax nañu folli nit, garab it seede nañu fal nit. Ndax yonent Yàlla aadama ba ko sunu borom yóbboo ci àjjana ne ko nag boyal naa la fa la soob mën nga fay dox, lépp la la soob mën nga ko fay jëfandikoo, waaye garab gee nag moom bu ko laal, bu ko mos. Seytaane ki pexeem ak bañ gi mu bañ nit di ko fexeel di ko fexeel ba mos ca, bala ko cee dal dal ko ca. Kon loolu ci garab am na ci aw yoon. Boo dikkee ba ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee, kenn ku ne dégg na ba ñuy jaayanteeg moom, laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta sajara. Kon ngërëm la leen sunu borom tamponeel, loolu it garab am na ci aw yoon. Buñ dikkee ba ci Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, foofu ñu ko yóbbu woon ci Mayomba, am na fa 5 at yoo xam ne ci ron garab la nekk. Kon day mel ne togg gam toggoon ba ñun ñi ñëpp di ko jariñoo, loolu garab am na ci aw yoon. Kon nag buñ dikkaatee ba ci dëkk bii nga xam ne moom la tudde Touba tam doon garab ci àjjana, day mel ne kon cëslaay la loo xam ne am na fu wéer, fu leer fuñ ko teg. Jëmmi liggéey bi nag soññ rek la, ndax sëriñ bi moom lépp lu mu bëgg Yàlla dana ko defal. Yaquudu lii kulla ma ahwa bila sababin, yaquudu lii kulla ma ahwa bila talabin, yooyu yëpp wax na ko. Kon nag moom ab liggéeyam ku ci jàpp dana dem, ku ci jàppul dana dem. Waaye ñu sox ñu seeq mbir mu ne te bëgg ñu mu woyof, bu kii jàppee fee kee jàpp fee, dana tax ndab la neex a yanoo. Ñu ngi ciy soññ mboolem koo xam ne daal sab liggéey bëgg nga koo def ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax dara ëpp ko ab njariñ ci ab taalibe tey ak ëllëg, ndax ci la ak yokk nekk, ci la texe tey ak ëllëg nekk. Ñaanal na képp koo xam ne mi ngi koy liggéeyal rek Yàlla barkeel ko. Wal taj si an ni kulla man axdamani xayran wa barik li fii maali bu ni. Maa ngi ñaan Yàlla na nga fay ci man aw yu képp ku ma liggéeyal te nga barkeel tabax bi may tabax. Kon nag lii day mel ni ci tabax boobee la sox ko woon. Jàngukaay bi nag Day lu am solo loo xam ne bokk na ci li ëpp solo ci lim doon taxawal. Ndax aw nit boo leen dee jiite fokk xam-xam da ciy jiitu ba noppi. Xam-xam boobee nag buñ ko wutalee barab ba noppi, day mel ne garab gi, day mel ni garab yi ñu fiy def mbubb la ci bâtiment bi. Ndax jëm moom mbubb dana ko taaral. Kon day mel ni lu munta ñàkk la ci barab bi. Kon nag bu Yàlla dogalee mu jaar ci loxoy Cheikh Modou Moustapha mu Cheikh Abdoul Khadir, loolu dañ koy rafetlu bu baax te tey soññ ci suñ bopp. Ndax moom day jëmm la joo xam ne fépp fuñ ko seen ñeme nañ fa jaar, ndax du dugg mukk ci lu ko matut. Loolee nag képp koo xam, xam nga ne loolu mooy aw doxinam. Kon nag jiitu gum ci jiitu dalal na suñu xel, war a rafetloo suñ njort. Kon kenn ku ci nekk na nga ci jëme sa fulla, jëme sa pësteef, te xam ne loo ci def rek yow la ñeel. Ndax Yàlla moom ba mu sàkkee jëf yi ba noppi daa sàkke ñaari am-am. Am-am benn bi tawfeex la tudd, am-am bi ci des pàgguteef la tudd. Am-amu tawfeex moom kenn du ci aj sam xel, ndax doonul luy am toujours. Am-amu pàgguteef nag ñi ëpp ci ñi muy jox ci am-amu pàgguteef boobu la leen jox, mooy sonn soog a jariñoo. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo tax ñu mën a daje fii, mën a am lii, coono ba mu dajoon ci ron garab googee, day mel ne kon lii meññat la ci loolee ko Yàlla doon fay. Te lam doon tabax weesuwut tabaxu lislaam bi mel na mor a mel, dara bañ caa sikk. Moo tax mu ne bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulu asa wal jahlu wal kabad. Jàngukaay la boo xam ne moom day dañal ak réer, ndax nit lépp lu mu xam te xam-xam ba mënu koo jëme ci Yàlla, mënu koo jëme ci àllaaxira, day mel ne loolu xam-xam bu amul solo la. Nit it bu fekkee dafa xam ba noppi jëfewut, ba tey loolu mën na koo indil coono. Nit it bu xamee te jëf ba noppi jëf ji teguwul ci lislaam it, ba tey mën na koo indil lor. Kon nag moo tax bu ko sëñ bi bëggee ba noppi nag da koy dëppaleeg na taxoon njàngalem Sëriñ Tuubaa jóg, muy xamal nit ñi ci xamaleenu lislaam bu leer woo xam ne da nga mën a yoon wane aw yoon comme nii ko Sëriñ Tuubaa defee, nga xam ne lim xas jëmbat moom dara mus cee sempi ko. Loolu moom moo waral jàngukaay bi ñu war ci jëfe suñ sa pësteef ci wàllu liggéey bi, wàllu garab yi, lu ci waaye man daal ci xel, ci xam-xam, ci xalaat, ci doole, lépp ñu ngi lay ñaan ku ko mën na nga ko def, ndax suñ njariñ dong la, ndax moom la muy am am na ko ci Yàlla ba noppi. Kon nag bëgg ñu jariñu moo tax mu indi ñu foofu. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeex.
Liggéey bi tey ji dañu ñëwoon ngir def donc lancement bi, démarrage u liggéey yooyu. Liggéey yooyu nag, ñi nga xam ne ñoo ko jiite, muy sëñ Maam Thierno Mbacke mi teew nii ak sëñ Mourtala mi teew ak yeneen kilifa yi nga xam ni donc ñoo ànd ak kuréel gi donc di booloo naatal Touba ngir ñu mën a donc def liggéey yi nga xam ni donc moom la ñu sëñ bi sant. Liggéey yooyu nag, li nga xam ni prévoir nañ ko ci wàllu garab, kooku mën naa ni bépp garab boo xam ni war na bokk ci aménagement paysager, donc kooku déjà prévoir nañ ko ci. Gisoon ngeen ko keroog ci séminaire bi nga xam ne moom lañ defoon. Donc présenté woon nañ leen garab yëpp, te daanaka mën naa ni lépp ngi ci, espèce yëpp mu ngi ci. Mais li nga xam ne tamit dafa am solo ñu prévoir ko ci université bi mooy garab yi nga xam ni donc ñu ngi commencé di dem, te loolu du Sénégal kese mais adduna bi yëpp la laal ci wàllu donc changement climatique, ci wàllu environnement. Bon, kooku tamit ñun dinañ ci jéem a taxaw nu mu matee, ndaxte suñu rafetee ba pare taaral tamit lépp loo xam ne am na njariñ ci ñi nga xam ne ñoo fi jàng ëllëg. Mën naa ni sax lu weesu loolu même ci Sénégal ba ci àdduna bi. Donc dinañu liggéey tamit ci wàllu garab yooyu nga xam ne ñu ngi dem, parce que loolu dafa am solo pour ñu indiwaat leen. Kooku suñ ko kiiyee, c'est pour mën a assurer donc l'équilibre écologique, je dirais même au niveau donc du Sénégal mais même du monde. Kooku donc ñu ngi ci. Bon, beneen mbir mi nga laaj mooy wàllu délai yi. Bon, yéen comme ni ngeen ko xamee fii université bi donc dañ koy liggéey, liggéey bi donc ay kii boo fi gis, ouvrage boo fi gis wala infrastructure boo fi gis, am na ñoo xam ñoo ko yore. Donc ñooñu sëñ bi bi mu leen joxee ndigal ba noppi, ñun léegi comme lépp ñun daf ñoo intéressé, donc dañuy xaar bépp liggéey boo xam ne noppi na rek. Su ko defee ñun léegi suñ sëñ bi joxee ndigal ñun ñu ñëw donc daal di defar foofu. Suñ ko defaree ba muy sëñ bi joxewaat ndigal beneen pare, ñu jàllaat ci foofu ba université bi donc daal di pare.
Waaye nag suñu liggéey mi ngi tàmbalee ci université bi, ci leen ñu jox ndigal. Bi mbooloo mi jógee nag, ñu dem ci Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdou, mu dox ci liñ ci war a dox lépp.
Ba sëñ bi yëkkati ndigal teg ko suñu loxo, waaw, mu nekkaat ci kanamu mbooloo mi ànd ak ñoom suñu Modou Mbaye. Ci biir mbooloo moom nag la dañ ko defee ay bànqaas yoo xam ne dëkk bu ne dafa am ñoo xamante ne ñoo fa fare, tàmbale ko ci Tuubaa gi mu nekk ba Ndakaaru ba bitim réew, fu ne mbooloo maa maanaam ñu fas yéene rek ñi nga xamante ne noonu la suñu maam Cerno moom ñi bi ñu sëñ bi joxe ndigal li ci Poroxaan, dafa wax suñu Cheikh Abdou Latif ne ko boo demee nañ ko boole suñu maam Cerno, ñu wan leen liñ bëgg a def, yoon wa ñu jaar danañ ko def. Boobaag léegi nag ñu ànd ak moom di liggéey ci plan bi ba nit ñi jébbale woon plan bi ca suuru Magalu Cheikh Abdou Khadre. Léegi nag tey jii nag sëñ bi woote waat barki dem ne mënees naa tàmbali liggéey bi ci ñaari fani safar. Waaw, muy loo xamante ni ñu ciy gën a sant Yàlla, ndax ban tàmbalee ba tey lu ci ne am na sabab ci ñun soo xamante ni war naa tax ñu gën a fonkaat liggéey bi. Ndax boo dee liggéey Sëñ Tuubaa day am ay mandarga yu lay wan ne la sëñ baa ngi nangu li ngay jëf. Loola nag bokk na ci ba ñu yëkkatee mboolem lu ñu tuddagul suñu làmmiñ, dana am mbooloo moo xam ne ñooy jóg jaayante ñu ci diggante garab yi. Am na ci ñoo xamante ne ci wàllu garab yi lañ jaayante, am ñoo xam ne ñu ngi yëkkati seen alal di ko def. Bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ko def ci mandarga ni liggéey bi sëñ bi nangul nañu ko, mooy ba ñu sëñ bi jox ndigal Poroxaan la ñu ko joxe. Bi Yàlla dogalee it ñi ñuy jébbal liggéey bi bisu màggalu Sëñ Abdou Khadre la tombé. Fii nga xam ne moom la ñuy tàmbalee la it jàkka ak docteur, maanaam ci la ñu tàmbalee te ku ci nga xam ne yooyu seen taxawaay ci lislaam. Kon nag liggéey la boo xam ne bokk taalibe bi yëpp ko bokk. Xaj na nag mbir dafa mënta ñàkk jaar ci loxo, waaye pëstéef bi nga xam ne moom lañ am ak yéene ji nga xam ne moom lañ am mooy ñi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi di saytuloo liggéey bi, plan bi nga xamante ni jox nañu mboolem lu nekk ci plan bi ak luñ ci mën a dolli ci lu ko taaral, fas nañ yéene moom lañu. Kon nag ñu ngi sant bu baax kilifa yëpp, di sant sëñ Moustapha Cheikh Abdou Khadre mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ nekk suñu kanam. Waxtu wu jot fu ñu toll, fu mbooloo mi toll, damay dem leeral ko ne ko kat mbooloo mi def nañ nii, mën nañu def leen nii, def leen nii, lu ñu sant ñu def la ko. Kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaanal, te ñaanit li nga xam ne ñu ngi koy waaj a tàmbali muy teewu xeer yi, maanaam tàmbali ñu jëmbat yi, suñu borom dëbb ñu ci kàttan, dëbb ci kàttan taalibe yi, ndax taalibe yi ñëpp ci am yéene ba kan ba ni ko sëñ bi bëggee ñu def ko na mu ko bëggee, mu jàllaat ci leneen, ndax am murid moom du wàcc. Man daal lañ fas yéene ànd ak liggéey bi, di sant bu baax it sëñ Maam Thierno mi taxaw, sëñ Madiama Sylla mi nga xam ne ci magi Sëñ Abdou Khadre leen bokk. Kuréel bi nag am na noonu ko nose. Sëñ Modou Mbaye bi mu doonee président bi, man Yàlla dafa dogal man naa dox ci diggante sëñ Moustapha ak kuréel bi. Sëñ Fallou mi moom sëñ Modou Cheikh Abdou Khadre moo yor kàddu kuréel bi. Noonu lañ ko samp ci ay bànqaas. Bu dee Touba ñu samp ci sëñ Abdou Sow, waaw, bu dee Ndakaaru soxna Kiné mi ak ñi mu ànd ak ñoom ñu jiite ko, bu dee Europe sëñ Mbaye ñoom jiite ko ak Serif Diaw ñoom suñu Talla Kan. Noonu lañ ko defee ay bànqaas, maanaam ba mën naa ne réew mi ak bitim réew fu ci ne rek am nañu fa nekk. Kon nag ñu ngi sant bu baax daal, tey ñaan tàmbali gi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a tàmbali liggéey bi ak tur yi mu tudd muy naatal Tuubaa, tur woowu Yàlla na ko suñu borom sottale ci suñu jëmm yi, barke Xaadimu Rasuul.
Si axe yi, ndax dafa am voirie si biir, gannaaw voirie bi si biti dafa am voirie si biir boo xam ne day am plantation d'alignement. Yooyu am na ay cocotiers ne yu ñu si prévoir, am na ay flamboyant, am na ay peltiforme. Waaw, léegi bu ñu jàllee si biir aussi lu mel noonu da siy am. Waaw, bu ñu jàllee si biir aussi lu mel noonu da siy am. Dana am xeetu garab bu nekk daal, incha Allah am nañu yéene mu nekk fi, ndax garab yi bu ñu baree day créer biodiversité. Donc liste bi daal bari na, ndax suñu borom dogal na si biir document bi nga xam ne def nañ ko, mboolem xeetu garab bi si war a dem yëpp bind nañ ko si ba pare, génnee nataal yi nga xam ni Bu ñu paree mën ngeen ko visiter. Tey nag si li ñuy tàmbale mooy cocotier neey yi nga xam ni moom mooy nar a border, moom mooy nar a border kii bi, voirie bi si côté bi nii. Donc tey moom la ñuy fas yéene tàmbale fii si jumaa ji, def si benn ngir tàmbale ko ni ko sëñ bi joxee ndigal. Su ko defee nag yi si des bu terrassement yi jàllee, ñu koy commencé di ko def ndànk-ndànk au fur et à mesure ñoom ñuy avancer, waaw.
Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Itaali xam na, Faranse xam na, Almaaji xam na lan moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jóg leen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya da kay aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal des na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful wor ki woote màggal. Bamba danoo moom, amun ku dul moom, nañ toppi ndigalam te fonk màggal.